Ñu dem ci cinq ministres yi nga xam ne Assane, assemblée def na ca lim ci war a def daal ba jot nañ seen convocation. Ku ci nekk am na ko war a wuy ji mai 19 mai ak 26 ak yeneen yu ni mel. En tout cas daal ñoom ñëpp jot nañ seen convocation, war nañoo wuy ji.
Waaw, am na solo soxna bu sant Yàlla. Ministre yooyu nga xamante ni dafa am lu ñu leen di tuumaal. Ñu bëgg a saytu ba xam tuuma loolu yi am na wala amut, wala lii ñu leen di tuumaal mën nañ koo layal wala mënuñu koo layal. Ñu jox leen ñu aw fi nga xamante ni loolu la yoon santaane si ñoom. Fi ñu leen war a jaarale lépp ñu jaarale leen fa, ba woo leen, notifié leen seen këyit ak seen yépp, ñu war a dem jàkkaarloog siis bi. Loolu lu am solo la niñ ko defee nii. Xanaa kay di ñaan rek bu ko defee ki nga xamante ni moom lañ njëkkoon a muri mbalaanum kiir laayam muy Moustapha Diop.
Assane, cinq laa la jox de.
Waaw.
Léegi comme nee nañ dañuy jox nañ leen seen convocation, jot nañ ko. Léegi looy ñaanate?
Damay ñaan.
Jot nañ ko.
Noonu jot nañ ko, mais kii bokk kii dañ koo njëkk a dindi laataa lii.
Waaw, d'accord, dégg.
Waaw, léegi damay dem si dindi gi.
D'accord.
Léegi Moustapha moom ñu ngi ñaan tabaski gi ñëw na, ñu gaaw jubli si moom, njëkk koo jukki première dossier am bañ njëkk a dindi mbalaanam. Bu dee moo nekk si dëgg, alhamdulilah. Bu dee nekkul si dëgg, ñu xam ne nekkul si dëgg, ñu génne kee si kaso bi mu dem tabaski. Bu fekkee nag jublooguñ si dossier boobu, ñu ngi leen di ñaan ñu may bàyyi néggandiku kii di tabaski mu dem këram tabaski ji, ba Moustapha noppee si dossier bi mën a jublu si dossier bee. Bu dee nag dossier tabaski bi la ñuy njëkkee moom looy farata la te ñu ngi koy xaar si tabaski gi, ndax tabaski gi moom Moustapha tabaskee si bitti, tabaski tabaskee si biir, tey ay mbiram lijjanti wuñ ko moom. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan loolu bu mu am. Waaw, dañ koy ñaan rek di ko ñaanaat yoon. Ginnaaw dindi woon nañ mbalaanum kiirlaayam bu yàgg ba léegi, nañ jublu si loolu nu mu gën a gaawee, ndax yitte yi bari na te nawet baa ngi ñëw, nawet baa ngi ñëw.
Mais ci diggante bi dindi nañ fi yeneen ak yeneen ak yeneen de. Dindiwaat nañ ko, xëccaat nañ xëccaat.
Kan lañ fi dindi ñaari yoon ba ñett? Moom menum moom. Moo tax mun leen man maay nooy neex gi, saa bu ngeen xëyee rek muri ma.
Waaye yow itam nga jël ko def ko muy nooy neex, ndax man juróomi ministre laa déedéet, moom nga nooy neex.
Du nooy neex Non, niñ ko muree wuñ ko Non, xam nga.
Non, yow Moustapha mooy sa nooy neex. Yow sax bi ñuy wax assemblée, yow lay tontu. Yow yaay, yow Moustapha, yow yaa ko jàppee nooy neex.
Non, gi nga son bi.
Ndax yow sujet bu ma la jox, seetlu nga loolu. Bu ma ko mas a jox mu xëcc Moustapha teg.
Boo ko jàppee
Non, xam nga ñii bu ñu leen muree ñoog Sénégal la maam yàkkamti wuñ.
Mais kii moog Sénégal la.
Moom dafa am ku nekk sa kaso ba di ko xaar. Loolu dong nga si problème de. Man ki toog kaso di ko xaar moom muy dem ak a dikk moom mooy, mais fekkoon ne moo dossier bi mën nañoo bàyyi fii ba déwén, man yàkkamti wu ma de. Ñun na leer rek, man am ma si problème fii ba déwén na leer, mais ginnaaw dafa am ku toog si kaso bi di la xaar, ngay baagante lambar lambaree ko xuloo si ensemble beeg naan maa ngi leen di ñaan ñu muri koog buñ ko muri. Yooyu laan na nañ ñu gaaw ñu lijjanti suñ ndaw si, bu ko defee mu féete boor. Bu dee nag ndaw si moom moo def, ndaw si fay. Bu dee defut ñu bàyyi ko mu dem ñibbi si ay waa ay njabootam.
Mais Moustapha Daasa ma nga ca kaso ba di ko xaar. Yow nga fàttali Moustapha Daasa ma nga ca kaso ba di ko xaar.
Daasam ban foofa du fa gaaw a jaar, day moytu.
Daasam sa ak chauffeur am, waaw, daasam chauffeur am. Am na ñu bari ñoo xam ne ña nga fa di ko xaar.
Chauffeur ba mujj na Chauffeur bu dugg na.
Waaw.
Ah, Moustapha nag dafa war a moom waa ñooñu ñi ngi doog a dugg.
Waaw Assane, fi mu doon orienté nga ma ci Moustapha bañ foog ni sujet Moustapha Waa léegi dama ñu la Cinq mille, déedéet, cinq ministres la.
Ñoom si dossier bi lañ Non, ñooñu si muri gi lañ dugg. Si bi Moustapha la. Waaw.
Modou wan na la ko léegi, ki yoroon justice ay jamono. Mi ngi ci, mi ngi noonu. Ki ndaw si Jóob a ngi noonu ak nday kii ak Moustapha ak Madior Sophie Gladima maa ngi noonu ak Mansour Faye mii.
Moom moo si sol
Ñoom ñëpp a ngi nii nga ni ci coppet kii di tëj di tëj.
Moom moo si sol mbaxana.
Non, Assane.
Moom moo si am ñaari dossier, ñett. Moo si sol mbaxana, moom lañ si muri ñaari yoon ba ñett. Comme que muri nañ ko nag, dossier am yooyu moom mënuñu ko ñàkk a lijjanti.
D'accord.
Bu londee nañ ko lijjanti.
Jaajëf Ndiogu.
Waaw.
Mu mel ni jot nañ seen convocation, am nañu ay date. War a dem wuy ji, ku ci nekk ni Assane wax daan dem layoo ak liñ lay tuumaal su nekkee yaa ko def. Waaw.
Waaw, mu nekk lu am solo pour réew mi, parce que ñii ñëpp dañ leen a tuuma yi ñu ne dañoo am lanteeg réew mi. Xam nga nag la plupart réew mi son ba da daan am ak nit jafe-jafe. Ma woo la, fekk ne yaa ngi am ak réew mi jafe-jafe. Bu ma la wooy fekk man dama am yi jafe-jafe, ma régler samay jafe-jafe seetaan réew mi. Ay bi la yoon sénégalais yëpp njortu nañ ni ñii ñu woo dinañ lijjanti seen jafe-jafe ak réew mi, ndax dañoo tooñ réew mi wala tooñuñu ko. Su fekkente ni dañoo tooñ réew mi, la nga xam ni moom lañ ko ameel ñu delloo ko ko.
Su fekkente ni bii tooñuñu réew mi, ñu mën a dellu ci seen kii. Réew mi sénégalais yépp yëg ni ñii de bañ leen dénkee tooñuñu woon réew mi.
Sagal leen. Lay dëgg la.
Xam nga loolu mooy li am solo. Maanaam dañoo yàgg, gouvernement yi dañu yàgg a tooñ ay nit, dañu yàgg a tooñ réew mi te musuñu régler seen problème ak réew mi.
Du mujj fenn.
Te loolu mooy li nga xam ni moo sonal réew mi, parce que ñun tey dañuy ñëw dañu naan réew mi, réew mi, réew mi, mais daanaka am na lu bari loo xamante ne bi du ñu sédd réew mi ci dara. Moo tax pareen saay sax da ngay jekki-jekki ne réew mi de bu toogee ba nëga ni sax muy continuer di fonctionner, ñi ko dëkkee peut-être que ni ñoom ñoo am yu ñu mën a tolérer, moo tax ba léegi réew mi di continuer di fonctionner. Mais politicien dafa yenn réew mi, dafa yàgg réew yenn réew mi loo xam ne àttunu ko. Moo waral biñ la tegalee bulletin de santé réew mi ci boppam, nit ñi ne lii nu mënee nekk, parce que dañu ko doon jël ay turam di ci leb, ne dañ ciy defar lii, di ci leb ne dañ ciy defar lii ci turu réew mi, te liñ ciy def yépp duñ ko ci def. Léeg-léeg ñu ne dañuy jël ci jibay réew mi def ko ci doomi réew mi ngir aar leen ci nàngam ak nàngam. Loolu yépp mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu wax nii.
Bu ñu la joxee clim ne la pour réew mi la, nga yóbbu sa kër.
Waaw, nga yóbbu sa kër. Jafe-jafe yooyu nag bi la yoon wax dëgg fa Yàlla yor nañ nguur goo xam ne mi ngi ciy doxal doxalin woo xam ni jàpp nañ ni bu ñu jógee ci lii, bu ñu la dénkatee ab ndomba tànk ci réew mi, di nga xam ni lii du sa moomeel, sa njaboot it dinañ xam ni lii du sa moomeel. Parce que tey lii jàngat la pour ñun ñëpp, pour Sénégal, esprit yi jóge ci defarul defaral say mbokk, ci ñu jox la ngir nga defar, ñu ne la defaru ci defar say mbokk. Defe naa ni ñii ñu fal kenn du leen wax loolu, xalaatuñ ko sax.
Dëgg la.
Parce que mooy liggéey Mari Sagna waxoon l'autre jour.
Ah, gisoo gars yi ni ñu leen di dingatee ndax ñàkk a joxe ak ñàkk a séddoo.
Daa joxe loo moom, joxe loo moom bu fekkee ne dañoo jàpp ni li fi nguur yi daan def la ministre yi war a fonctionner, loolu du woon yoon, jaadu.
Waaw, ñu leen di dingatee. Te dañ koy teg ci nag duñ wuyu kenn, foofu lañ koy teg de.
Ah, parce que tamit doo wuy kenn. Bu ñuy wax nit, nañ wax nit ki ci liggéeyam, nañ wax ci li muy liggéey.
Waay waay, ci liggéeyam waay.
Booy critiquer nit, critiquer ko ci liñ ko dénk, ndax mi ngi koy teg ci yoon wala teg ko ci yoon.
Effectivement.
Waaye man daal boo ma nekkalee jàmbaar nga, boo ma nekkalut doo jàmbaar.
Doo jàmbaar.
Déedéet, kenn nattul loolu. Bu ñu ministres yi après ak directeurs yeeg yëpp fu ñu leen di natt mooy ci liñ leen dénk. Comprendre nga?
Waay.
C'est pas que ni day nekk jàmbaar ci Assane wala mu nekk jàmbaar ci Sanjoogu wala ci Soybu tax ñu ne jàmbaar la.
Jot. Waaw.
Déedéet, ci liñ la dénk la ñuy xool ndax jàmbaar nga ci.
Waaye seen yoon ci liggéey bi.
Nga def sa bilan ñu xool, nga ne man de liñ ma dénk lii la.
Non, gars yi bu seen mbir dox, bu seen mbir dox, seen yoon newul ci réew mi de.
Waaw, doono influence yooyu jeex na de. Façon politique boobu bu yeboo ñu xam ni loolu dakk na.
Boo nayee rek ñu sànni lay xeer.
Mbir mi du nay.
Waaw.
Nit ki am na booy tàlli, ana ñeet fi tàlli woon, tàlleeti nañ.
Wallaay ñoo am jafe-jafe nii, ñoo am jafe-jafe nii.
Ñoo war a wuy ji ni.
Waaw, ma ne est-ce que tàlleeti nañ?
Déedéet, mais ñi war a tàlli sax ñoo tàllal, ñoo
Ci alalu réew mi nga doon yor di ci tàlli, loolu mooy tàlli, loolu tàlli quand même.
Alaaji ñi tàlli woon sax ñoo tàllal wuti tribunal.
Waaw, ñoo tàllal wutali yoon wa. Nga dëgg ñu tàlli woon. Donc il faut que ñu xam ni dafa am loo xam ni moom la ñu wax ni moom la ñu bëgg. Li ñu bëgg nag nañ leen ci ne.
Waaw, booy dal ci kaw nit
Dëgg
Waaw,
nga wax lim def.
waaw, waxal li mu def.
exactement.
Waaye boo nee kii lim def ñu ne du wuyuma téléphone woo naa ko
Waaw, mais ñu non, waaw, loolu mooy lim ma def.
Ah, lim ma def.
Waxoo lim def, waaye lim ma def ngay wax.
Ah, lim ma def.
Lim ma def ak lim def.
Waaw, te koo ne du wuyu téléphone am na ñu muy waxal.
Waaw, ñaa ngi liggéey, ñu ngi liggéey, ñu ngi loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo.
Yow loo koy doyee?
Parce que dafa am yoo xamante ni bi tey noonu la politique yu njëkk yi doon doxee. Façon doxin boobu ñun moom lañ wax ne lii waratu la continuer di nekk.
Waaw, dëgg dëgg.
Liñ ne waratu la continuer ne buñ gisee ñi ñu fal ñu ne ñoom ci leneen nekkuñu ci loolu, loolu dañuy wax alhamdulilah.
Macha allah.
Parce que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ñu bëgg.
Alhamdulilah.
Waaw, donc ñu ngi leen di wax ne bu fekkente ni bi amee wax dëgg fa Yàlla woo nañ leen, kenn waxagu leen leen, waaye dañu jàpp ni am na lu ñu leen dénkoon ci biirum réew mi, te jàpp nañ ni am na ay lënt-lënt, ñu ne leen ñëw leen leeral ko, ñu xool nag ndaxam lënt-lënt yooyu naka lay mujjee.
Li si ne.
Bu fekkente ni bii indi nañ ci ay leeral yu leer nañ, yoon moom da leen di bàyyi ñu dem. Waaye nag buñ fa indiwut lu leer it, La cay am ñu xam ni ñoom ñoo ko def ah.
D'accord.
Voilà.
Mais Mame Pathé ni muy nennoo Moustapha Diop jaaxalu la?
Waaw, Mame Pathé day seppi, day moom boo ko joxee biloo da leen di wër, xool leen, xool ko ci kii mu ne la yóot génne. Bu la génnee yaa ngi dégg dóor ko ci ay boo tax ba Moustapha Diop di wax daan nooy neex, leer na mu ne xel mi dem na ci Assane naan xanaa man maay nooy neex.
Non, xanaa maay seen nooy neex.
Xanaa maay seen nooy neex.
Te ma jaaxal nooy neex goo xam ni saa yu ñuy muri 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 leen, moo naa leen muri leen.
Naan na ngeen dama leen di ñaan na ngeen ko muri.
Non, moom suñ njóobeen bi nag barke Alxuraan bi nag bu tax njaay ni nag di ñu kii.
Daa xoromu de.
Toog naan muri leen te buñ muree ngeen ne xanaa seen nooy neex. Barke Alxuraan ñii ñoo ñuy jiite woon 12 at.
Non.
Mën nañoo muñ. Xanaa mooy Sénégal Alaaji askan wu mën a muñ leen.
Waaw.
Xoolal liñ muñ yëpp.
Billaay.
Déet, dañoo ñàkk pexe rek.
Bu ñu waxee rek ñu déedéet, mais am na wax mën a muñ la. War Yàlla mën a muñ la. Yow la Yàlla dina dimbali Sénégal de, mën nañoo muñ de.
Incha allah dana baax de bu soobee Yàlla.
Waaw, Yàlla dina dimbali Sénégal de.